Waaw, benn vidéo bi la woon rek. Waaw, ba tey ñu ñëwaat. Fi ñu ñëwaate moo di maanaam jaboot, maanaam ni ma la ko mën a waxee, boo amee sa doom yu bëree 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 bëri bëri, maanaam nekk kilifa gu mag gu rëy gu jeex ci Yàlla, koo xamante ni si ku la tudd rek xel mi dem ci suñu Borom. Yaakaar naa foo dajeeg doomam di wala sëtam ak nu mën a mel, di nga ko wormaal ca kilifa googu tax ngir Yàlla. Dama koo defee. Mbokk yi, dégg leen wax ji. Boo xaman ku jeex ku mel ni Serigne Touba Xaadim Rasul ci wax ji bopp, wala ku mel ni Alaaji Malick Tiwaawoon, wala ku mel ni Maam Bu Kunta Njaasaan, wala ku mel ni Maam Limaamu Laay Yoof, wala ku mel ni Baay Ablaay Ñas, doomam bu bare woon ay doom, mu wóor la ni kii doomu Baay Ablaay Ñas la, mu wóor la ni kii doomu Serigne Touba la, mu wóor la ni kii doomu Maam Alaaji Malick Si Tiwaawoon la, mu wóor la ni kii doomu Maam Bu Kunta Njaasaan la. Yaakaar naa nu mu mën a mel, maa ngi tuub ca ñoom, ñu nu baax rek lañ mel, macha Allah. Di nga ni dinaa ko jox wor ma ngir baayam, dama ko yaakaar. Mbokk yi, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, gën ji mbindeef lañu wax, gën ji mbindeef. Xool leen li Yàlla bind, junne malaayika, lépp yonent bi la Yàlla tànn ni moo gën. Ci yonent bi ne leen luy njabootam, lan mooy njabooti yonent bi, lan mooy doomi yonent bi, lan mooy yonent bi, lan la bi ci jiitu? Bu doon taaw la, ma ni Alquranul Karim mooy taawam. Te kenn ku nekk war ngaa sant wala nga gërëm wala nga sellal li nga xam ni mooy taaw yonent bi boo dajee woon ak moom, dama koo yaakaar. Kon ngeen war a wormaal lépp lu dib sëriñ. Mbokk yi, Alquranul Karim ngir te xeeb même benn faatiya boobu ma wax. Gis nga li tax Yàlla sëriñ si duñu doon moroomum kenn. Képp ku yëngu ci sëriñ mu barkeel, ami taalibe, doo torox. Barkeelu yonent bi mooy wàll si ci sa kaw, ngir mu wóor la ni képp ku jokk ci yow it ëllëg yawmal qiyaamatul akbar ca yonent bi tax aw yiw rek ngay am ak noo mën a mel. Amaa nag ya ngay def ak fa ngay dugg ak fa ngay génn, ñun concerné wul te waru leen a concerné. Alxuraan ja nga xam ni moom lay fàggu di ko yor, di leen jàngal, di leen teg ci yoonu baax, loola rek a ñu ñor. Mbokk yi, li fi maam yi defoon buñ ko dindi. Mbokk yi, àdduna dama doy na waar lool, da ngeen a mu tar rek ca ngeen fekk àdduna neex. Xam nga juddu àdduna neex bokkut ak ña mag ña fekk démb ca xam. Boo leen laajan de duñ def, duñ wax dara ab sëriñ ak nu mu mën a mel. Mbokk yi, benn faatiha mas naa toog barke Alxuraanul Karim, billaahi wallaahi wa taalaahi, toog naa ci kanamu sëñ Muntaxa Basiiru, am koo xam ni yëkkati na téléphone bi jox ko, wala mu woo sëñ bi, sëñ bi di wax ak moom ci téléphone. Ba mu waxee ba pare, sëñ bi dani ko nanga ñaan ca lépp nga tënk ko ci faatiha, ndax faatiha lépp a ngi ci biir. Billaahi wallaahi wataalaahi, maa toog ci kanamu sëñ Muntaxa mu wuyu téléphone wax loolu ma dégg ku ko doon woo. Ñaanal ca tënk lépp ci faatiha. Faatiha talay taril faatiha ju sell nga fas ci li nga bëgg lépp. Faatiha lépp a ngi ci biir. Kon képp ku jiite mbooloo ca mën a tari faatiha képp bu ko xeeb. Mbokk yi, bu leen yàq li suñ maam yi liggéeyoon, bu leen ñu andil fitna. Nee naa nag yéen a yàqu rek, ndax Yàlla moom jóg na taxaw fi mu ne. Yàlla yàgg naa taxaw sax, maa ngi tuub ndax musul toog. Waaye li ma wóor ba wóor ma mooy li ma waxoon rek, lu Yàlla dogalut ci jaam ak addunaam bii mu sam, kenn mënu ci dara. Jërë ngeen jëf.